Seen YouTube Madiyana TV moo leen di may tafsiru Hady Niass. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag damay sos ak yow rek buntu bu bees bu ñuy tuddee sawmu ramadaana, muy xoor weeru koor. Ndax li olof di wax, lu xew rekk di njàmbat, te jamono ji njàmbat gi yeeg yëkkatiku yépp, wax yi ak xel yeeg xol yeeg xelaat yi mi ngi jëm ci weer wu màgg wu tedd wi ñiy dëgmal, mu nekk gan gu tedd gu sell gu takk ñetti valisi xéewalam, fas yéene gane si ñu ñun xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Takk na valisu xéewal ju ñuy tuddee yërmande, ne képp ku ma teral ma sotti la yërmande ba nga doyal. Ñaareelu valis ba mi ngi ko feesal ak njéggal, ne képp ku ma teral, sama borom bi ma xebal ci yéen, ma nekk ak ganam, bàyyee ko ci moom ñëw ci yéen, dana la jéggal say bàkkaar. Ñetteeli valise ba nag moo ca gën a neex, te mooy libéré, goreel képp ku ko teral ci safara. Moo tax yonent bi daan wax ne weer la wow, fukki fanam yu njëkk yëpp yërmande la, ñaareeli fukk ba yëpp njéggal la, ñetteeli fukk ba yëpp goreel la ak libéré képp ku ko teral ci safara. Kon nag nañ bàyyi xel ne am na weer wu màgg wu takk ñetti teraangay xéewal yile, fas yéene ñëw gane suñu. Moom koor moomu danaa la ci waxtaanal waxtaan wu xóot ak wu yaatu nag. Waxoon naa la ko koor, arab yi ñu ngi koy tuddee asawmu. Asawmu nag luxatan mooy tekki rek al imsaaku, mooy ngëbu, waaye dana tekki tamit ar rukoot ak dal, bañ a yëngatu, taxaw, toog, dal, yëngatoo, defoo dara. Su boobaa mën nañu wax ne saama rajulu. Ba tey tamit dana ñëw tekki ngëbu waxatoo, da ngaa noppi rek, waxoo kenn.
Kooku moo doon koor ak suñu maam ju tedd ji Sayyidatuna Maryama mi ne woon inni nazartu lirrahmani sawman ay imsaakan anil kalaami. Kon koor, baat bi li muy tekki ci luxa dafa bëri. Dana tekki sax bu jant bi nekkee ci digg asamaan, nekk ci digg bëccëg bi, ba dégg nga ay yaaram yi di wax ne saama nahaaru. Naka noonu dana tekki moom koor ngelaw lu doon yëngatu ba ci kanam mu dal, yëngatuutul, defatul dara. Arab yi danañ koy wax koor. Kon boo demee ca Ibnu Manzour, yooyu ma wax la ca yëpp.
Ngay sax dàkk ci joxe weer wu nekk 1000 francs CFA, maanaam 200 dong. Ay ca murit, weer wi dee na, bu kenn des, bul yem ci yow dong, soñal ñëpp bu baax. Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ma ngi ko cay indi. Mu ne asawmu masdar la, mu bàyyee ko ci fi'l ju ñu tuddee saama yasuumu. Ñaari masdar la am. Masdar mu njëkk ma mooy sawman, masdaram ñaareel ma mooy siyaaman. Moo tax ngay fekk sawmu ramadaana, léeg-léeg nga fekk ci mu ñu ne siyaamu ramadaan. Kon ñaari masdar yooyu la am: saama yasuumu sawman, saama yasuumu siyaaman. Moom nag maxuusun min maddati sawama. Cosaanal baat bi mooy ci ayin gi waaw la woon. Moo tax sax ba nga ca dugalee mu daari wax rek nga dee yasuumu, ba masdar ma ñëwee sawman. Su ko defee nag muy tekki al imsaak, mooy ngëbu ci lu mën a doon, nga ngëbu ca rek, kooka sawmu lañ koy tuddee ci luxa. Danañ koy wax tamit sawmu namu ci rukkuut fii makaanin, sax ci benn place, fekk demoo fenn, déplacé woo, defaloo fenn. Ay na rajulu nga ne saama fii makaani yi, ay sax na ca place am ba, mooy demut fenn rek. Naka noonu tamit danañ koy wax ngëbu walis ngay wax, ku la mën a wax ku dem ràcc jëm ci wax yow nga noppi, muy inni nazartu li rahmani sawman. Danañuy wax sawmu tamit namm ci rukuudu reexi, ngelaw lu dal yëngatuutut. Danañ koy wax namm ci istiwaa u shamsi intisaafa nahaari, mooy yemook jant bi ca digg bëccëg. Su ko defee ka annaha rakadat inda tadwimiha, maanaam jant bi mel ni dafa taxaw taxaw benn place ca nam doon yëngatoo yëpp. Ibnu Mansour ne na danañ koy jëfandikoo ci baatu koor. Siixatu mubaalaxa ma nag sawaam lay doon. Moo tax bu ñu la waxee rajulun sawaamun wala ñu rajulun qawaamun, mooy koo xam ne bëccëg yëpp, bëccëg yi dafa koy woor, waaye guddi yi tamit dafa koy naafila. Kon baat bi wax naa la ko soqeeku waay ba arab dana wax sawmu namu ci sax walis ngëbu ci lu mën a doon. Dana koy wax namu ci jant bu nekk ci digg asamaan. Dana koy wax namu nit ku sax ci benn place déplacé wut. Danañ koy wax namu ci ngelaw lu doon yëngatu far mu dal, yëngatoo tut. Yooyu yëpp ci baatu sawmu ñu ko ci appliqué. Xataa danañ koy wax sax namu ci fas woo xam ne dawatut, dafa taxaw benn place. Moo tax nga dégg yaaram yi wax ne wa saamatil xaylu ida lam tazal raakidatan gayra markubatin. Fas wi bu demee nekk koo xam ne dafay dox di saju moom kenn, kenn waru ko, newul ca kawam, dañ koy wax ne maanaam saamatil xaylu, mooy su fekkee ne kenn warut ca gannaawam nga. Dañuy wax te wa saamal insaanu ida tamasaka amma min sha'nihi fi'luhu min xifdi badanihi bi taxaddi wa xifdi naslihi bin nikaaxi. Danañuy wax na tamit.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر
Kon mbokk yow mi seetaan ba pare.
Aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commenteeral ngir mbir mi gën a am fayda. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commenteeral ngir mbir mi gën a am fayda.